Waaw, sëñ Maam Cheikh mooy jottali kàddu yi kilifaam Sëriñ Jiili Kiné. Nu maase déglu ko.
Ajara. Waaw. Bari def fa 6 mois. Waaw. Yeneen doog a ñëw. Waaw. Barke laa ilaha illallah.
Waaye nag day jàmbaar te wolof danaan kànnam yàqu ci wàll. Wallaay li muy wax du ci doyal.
Ndax
Bëgg na wax lépp. Waaw, moom diggante sëñ bi waaw, damaa bëgg a joxoñ. Nee na da koy côté côte la. Nee na diggante sëñ bi moom li mu ci wax nee na côte la. Waaw, ba pare moom mën na ko takkal. Nee na du ko wax lépp. Nee na mu ngi sant jëf ji nag. Ndax sëñ Pape daa ñëw. Nee sëñ Maam Cheikh nee na ndab yi daa bari. Nee ma ne ko. Ma ne ko nekk si rek. Nee naa ko kon nag man moo ko doon nañ ñëw ba ñu tiit rek.
Waaw, dina dem ba.
Dina dem ba.
Dinañ ko teg ci buntu jàkka ja.
Dañ ko teg ci buntu jàkka ja. Ndax loolu. Borom da ko fàggu.
Te borom.
Te borom. Ubbi na leen buntu yëpp. Fu ngeen dox jëm ca rek. Fekk ngeen mu ubbi. Fekk na sëriñ Faat. Sëriñ bi jërëjëf.
Dina jaajëf.
Ñu ngi sant ci jëf ji. Ndax jëf
dafa am doole.
Daa am doole.
Ndax jëf.
Jëf.
Nu mën a toll.
Nu mën a toll.
Donte maanaam benn tibb ceeb la.
Donte benn tibbub ceeb la.
Borom mën na ci jéggal jaam yëpp.
Suñu borom mën na cee jéggal jaam yëpp.
Waxuma nag jëf ji toll nii.
Waxuma nag jëf ji toll nii.
Jëf ko ci weeru koor.
Nga def ko ci weeru koor.
Jëf ko ci sangu bis yi.
Def ko ci sangu bis yi.
Ayaam muy aljuma.
Muy ayaam, muy seen ayaam di sangu bis yi di yowmul jumaati.
Nga defar ko.
Nga defar ko.
Ba mu sell.
Ba mu sell.
Muy laj sëñ bi ne laj 33.
Fanweer ak laj 23. Yaa man lahu umri wa xutta li rizqa rizqa Yàllaahu. Asmaana laj loolu mooy 28. Sëñ bi sant nan bu baax nag. Sëñ bi lay sant. Ndax yaa aaye. Ku aaye war si moom. Koo seet da laa neex. Waaye ki nga sedd ragalut yaa fusu. Yéene na. Daa am sàkkoon ci yow ca Tuuba ca tàmbali ba. Ma ne leen sëñ bi daane amul wax, jëf rek. Ma ne sëñ bi bàddil ñu. Nga ne bàddil naa leen. Sëñ Sidi, Cheikh Ibra, xam nga bàddil nañu de. Jërëjëf Fall. Jërëjëf sëñ Maam. Jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall. Jërëjëf sëñ Jili.